Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak mbirum kii di Azoura Fall. Gannaaw ba nga xamante ne nag démb demoon na foofee ne ci autorité judiciaire yi ngir dem wuy gi daal nañ koy teew ndëggandiku. Mbir mi nag démb ci altine ji yemoon 12 ci weeru mai atum 2025 la daal di am. Ci fàttali nag, moom Azoura Fall ñu ngi ko teewee gannaaw ay kàddu yo nga xamante nag yëkkati woon na ko jaarale ko ci jumtukaay xarale yu bees yi, di jël ay kàddu daal jëmale ko ci ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall. Lu ci mën ci am daal nag, loolee sax moo waral ña nga xamante ni nag ñoo di ñenn ci ñu bokk daal APR nag daal di woon porte plainte. Gannaaw boobu sax wala dem sax laata boobu nag, neen sax moom procureur de la République daal dina autosaisir ca la nga xamante ni nag moom moo di mbir moomee ne digle woon sax ngi ñu teg loxo ka nga xamante ni nag moom moo di Azoura Fall. Moom nag donte sax demoon nañ fële nga xamante ni moom moo di ca Kaolack ngir di ko wër, kenn gisu ko woon. Démb daal dinay dem fële nga xamante ni nag moom moo di ca bërëb bu cyber sécurité ngir daal di dem wuy ji. Noonu ne sax lañ ko placé en garde à vue. Loolu nag moo war a sax gannaaw boobu ka nga xamante ni nag bokk ci ñu koy layal di maître Bamba Cissé, moom nag daal dina itam nag annoncé ni nag ki nga xamante ni nag moom moo di Azoura Fall daal dinañ koy placé en garde à vue démb ci altine ji. Moom nag nee na sax liñ koy toppee rek moom moo di ay kàddu yu ñagas yoo xamante ni daal daf ko daal di yëkkati teg ko ci ndodd kii di Mame Mbaye Niang ak kii di Macky Sall. Lu ci mënti am daal nag, nee sax moom Azoura Fall daal li ñu koy toppee rek moom moo di mbirum attentat aux bonnes mœurs. Lu ci mënti am, ka nga xam itam daal moom moo di maître Bamba Cissé daal jàpp na nag la nga xamante ne nag moom moo di teewub ndëgëndiku bi daal Azoura Fall ñu ngi xalaat nag xool ana lan lañ koy teewee dëgg-dëgg. Waaye lu ci mënti am daal nag, démb daal dinay fanaan fële nga xamante ne nag moom moo di ca bërëb bañ ko woowee doon. Ci fàttali nag daal, moom mi nga xamante ne nag moom moo di Azoura Fall daal daan nañ koy yoon tëj ci kaso ci nguurub ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall. Moom itam sax ci ab néeg bu nga xamante ne daal daanaka moom ak 50 nit ñoom ñoo ko bokkoon. Loolu sax moo daal ñu bëri ci ñu bokk ci Pastef daal jàpp nga nag moom Azoura Fall jamono bi lenn rek la soxla, moom moo di ab njàppale, ndax daal psychologiquement daal la nga xamante ne nag moom moo ko topp rek moo di bi ko caayi féetee ginnaaw ci itam nag nguuru ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall. Yi nag lu ci mën ci am nag, démb daal ñu bëree bëri taxawoon nañu ca buntu locaux yi nga xamante ni daal fa lañ ko convoqué moom mi Azoura Fall ngir di wane daal seen jàppale jëmale ci moom. Mbokk yi, itam rek ci beneen mbir la ñu daal di àddu wax itam nag ca la nga xamante ni moom moo xewoon ci l'hôtel Rue Baobab. Daanaka sax jamono bi daal 6 ci ay suspect daal nañ leen jàpp foofee ne ca Pointe Sarène. Lu ci mënti am daal, ci ab liggéey bu nga xamante ne nag ñoom waa gendarmerie ñu ngi ko doon amal daal, moo waral sax daal jamono bi teg nañ loxo yenn ci ay nit daal yoo xamante nag jàpp nañ ko nag ñooñee seen loxo génnul dara ci la nga xamante nag moom moo jëm ci mbirum cambriolage boobee ne foofee nag. Ci fàttali sax bi nga ko itam nag daal di cambriolage, nee nañu ay millions yu bëri bëri yóbbu nañ. Mbokk yi, ba tey rek ci xibaar yi dañuy itam rek daal di àddu ci mbiru ka nga xamante ne nag moom moo di soxna si di Xabi Thiam, ñu gën ko itam nag xam ci turu Dabish Pro. Moom daal gannaaw sax ba nga xamante nag teewoon nañ ko teewub ndëgëndiku, ci fàttali sax moom daal procureur li mu sàkkoon dir moo di ñu daal di koy tëj 3 weer yu nga xamante ne daal du ko tëdd, gannaaw daal maanaam la nga xamante nag moo di ay plainte yu tegu woon ci ndoddam bi nga xamante nag daal dafa daal di nag publier ay numéro yenn ci ay clients yu nga xamante ne daal dafa bokkoon ak ñoom benn natt. Lool daal la itam nag xibaar yi daal di xamle woon. Noonu nag lañ ko daal di itam nag porter plainte ba ñu daal di koy jël si. Moom nag bi mu jàkkaarloo sax ak ña nga xamante ne daal ñoo di enquêteurs yi, li mu xam ne rek moo di liñ koy toppee moom moo ko daal di def, waaye xamul woon benn yoon ko tey ji kat loolee mu def daal di publier ay numéro jàmbur mën na koo jural tey ji caabi daal di koy féete gannaaw. Lu ci mënti am daal, bàyyi nañ ko bàyyi négandiku di xaarandi ana ban dogal la yoon di jël ci moom. Mbokk yi itam rek ñu daal di àddu ci beneen mbir itam nag, wax la nga xamante ni moom moo daal di xew foofee ne ci diwaanu Guiro, gannaaw liggéey bu mucc ayib bu nga xamante ne daal ñoom waa brigade territoriale bu Popenguine daal nañ koy def, daal di itam nag teg loxo diggante 11 jàpp 12 ci weeru mai bi ñu nekk fële nga xamante ne nag moom moo di ca place bu Guiro nekk ci Popenguine, ñeel daal 125 ci kilogramme ci drogue bu nga xamante ne daal ñoom ñii di waa gendarmerie ñoom ñoo ko daal di saisir. Lu ci bënti am daal, loolee mu ngi am sax gannaaw ab patrouille bu nga Xamante ni ñu ngi ko doon amal, waaye nag malheureusement ka nga xamante ni sax moom moo yoroon itam nag loolee di ñoll bi, kenn gisu ko, dafa daal di àbb ay tànkam. Lu ci mënti am daal, takk der yi nag tey ji lañ gën a taxaw téem nag ngir gën a itam nag renforcer la nga xamante ni moom moo di sécurité bi, ngir daal di itam nag teexal loxo yéen ci ay def ko du ñaawte ñoom nag yenn saa yi dañuy itam nag duggal lii di ñoll fii ci biir dëkk bi. Ci beneen mbir, mbokk yi, la ñuy daal di àddu itam nag wax ci mbirum Union nationale des parents d'élèves et étudiants du Sénégal du UNAPES. Ñoom nag jamono bi daal seen xel dalul dara ñeel daal série de Fosco yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku fii ci diwaanu Sénégal, moo di ouverture foyer yi nga xamante ni daal yenn saa yi dafay daal di am ci bërëbu jàngukaay diggante collège yi ak lycée yi. Loolu nag ci benn vidéo bu nga xamante ni daal mi ngi wër ci jumtukaay xarala yu bees yi daal, loolu nag moo waral kenn daal ca ka nga xamante ni nag moom moo bokk ci association boobee sax, rawatina nag di président bu UNAPES daal, moom li mu jàpp rek moom moo di nguuru Sénégal jamono bii dafa war a taxaw tem nag tere lépp lu nga xamante ni daal moom moo daal di aju ci lu jëm ci Fosco yi, ndax neen daal loolee yenn saa dañuy gis daal xale yi dañuy dem ba daal ci ñàkk seen ay valeur, ndax daal gis nañu ay xale yu nga xam ne sax dañuy dem daanaka sax ba seen cër yëpp dafay daal di génn di fecc ay sabar ak yu mel noonu. Loolu nag moo waral sax neen daal jot na sëkk nag la nga xamante ni moom moo jëm ci ouverture foyer yooyee ne ñu gën a xoolaat ana ban doxalin lay daal di am. Ci fàttali nag foofu fële sax ci diwaanu Louga, inspecteur bi nga xamante ne nag moom moo yor mbirum njàng mi nag moom tere woon naf ko fa bu yàgg, gannaaw daal yu mel nii yi nga xamante ne daal commencé woon naa fës ci biir dëkk ba. Mbokk yi tamit dañuy daal di àddu ci ba tey ci mbir ki fi nekkoon directeur bu l'hôpital Roi Baudouin bu Guédiawaye, ñu koy woowee nag docteur MS. Moom daal neen daal jamono bi dañ ko daal di téye téewub ndëgëndiku. Ñu ko daal di jàpp sax moom moo di élément wu gendarmerie bu Kër Massar, daal di koy placé en garde à vue. Démb sax ci altine gi daal demoon na wuy ji fële nga xam te nag moom moo di ci procureur. Li ñu koy toppee daal moom moo daal ab xalal boo nga ab alal boo xam te ne daal dañ ko jee daal di tudd ñeel daal mbirum détournement. Lu ci mënti am sax ne nag am na keneen ko nga xam te ne daal toll itam moomee ab itam nag jege ñaaram la woon ci liggéey bi nga xamante ni nag ñoom ñoo ko sekkoon. Kooku itam daal neen sax bi mu yëgee ni ka jamono bii yoon mu ngi leen di wër, dafa daal di àbb ay dàllam daal di daw. Lu ci mënti am daal mbir mi daal ab koppar gu bëree bëri boo xamante ni daal tudd nañ ko ci moom mi nga xamante ni nag moom moo di docteur boobee ne ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di seeni ay jege ñaale. Source boobu itam sax mu nga xamante daal ka nga xamante ni nag moom moo daal di itam nag daw jamono bii dañ ko daal di itam nag identifié fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Canada. Mbokk yi, dañu koy itam de tëjee ak dogal bi nga xamante ni jël na ko moom mi njiital aéroport international Blaise Diagne, moo di Cheikh Bamba Dièye. Moom nag jamono bi daal li mu wax rek moom moo di maanaam récréation bi jeex na ci fële nga xamante ni daal moom moo di ca aéroport international Blaise Diagne, ñeel daal ay xaalis yu nga xamante ni daal tey jii ñu ngi ko doon itam nag pasar pasare, waaye itam sax ab bor bu nga xamante ni aéroport bi maanaam daf ko daal di itam nag amaloon. Loolu nag moo waral sax moom nee na daal jamono bi lépp loo xamante nag moom moo jëm ci ay dépense ak yi ci aju dañ koy daal di itam nag fexe ba daal di koy wàññi bu baax a baax, ak itam sax yenn ci ay contrat yoo xamante ni daal ay contrat de prestation la yoo xamante ni daal loolee amul benn yoon njëriñ aéroport bi. Loolu lépp daal dinañ ko xoolaat. Li ko tax a jóg rek moo di ba tey jii nii nag, contrairement ak la nga xamante ni nag moo fi newoon, mu di yenn itam nag yàq yi daal, moom Cheikh Mamadou Dieng nag Sénégal tollatu foo xamante ni tey jii lu leen neex def, rawatina sax ci bërëb yi nga xamante ni daal moom moo mel ni aéroport international Blaise Diagne. Lu ci mënti am daal moom Cheikh Bamba Dièye nag jamono bii taxaw na temm nag ngir yëkkatiwaat kër liggéeyukaay bii nii di aéroport international Blaise Diagne ak ay ponk yu bëree bëri yu nga xamante ni nag daan na koy xibaar moom mi nga xamante ni moom mooy njiit la. Lu ci mën tamit itam daal ca boobee jamono saa nag ña nga xamante ni nag ñoom ñooy ña fay liggéey nag ñoo ngi doon itam sax amal ay tournée ci yenn nag dëkk dëkkaat yi nga xamante ni nag ñoo nekk ci biir Sénégal, rawatina sax ci kilifa diine yi, ngir nag ñaawlu anam bi nga xamante ne nag jamono bii ñoom ñu ngi koy dund jëmale ko ci seen liggéey. Waaye nag kàddu yi nga xamante ni daal moom Cheikh Bamba Dièye li mu yëkkati rek moom daal jamono bi aéroport bi dañ ko war a defaraat, ndax nag lu bëree bëri dafa yàqu woon ci bërëbu liggéeyukaay boobee ne intérêt bi rek moom moo daal Sénégal amay itam nag bërëb yu liggéeyukaay yoo xamante ni nag dafay jaar yoon, du am benn njuuj njaaj yu nga xamante ni dañ ko fay daal di nemmeeku. Mbokk yi, moo noonu am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi. Nees tuuti ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu noonu seen fait divers du jour tey. Yëgoon ngeen fan yi ñu weesu xale yu nga xamante ni dañoo daal di leb ca place bu Géejawaay.
Loolu nag moo rey itam daal kenn ci waajur yi nga xamante ne nag itam moom doomam dafa daal di lab. Ñëwaat na bu baax a baax ca la nga xamante ne nag moom moo di tiis ak naqar bi leen daal jamono bii nii. Dañ leen di bàyyi ngeen daal di koy déglu.
Aïssata Sankharé, man bàjjanam laa, maag papa ma bokk ndey ak baay. Man maa leen yar ñoom ñëpp bi ñuy xale ba léegi, sama loxo lañ nekk, waaw.
Gannaaw ba ñu la jaale sa doom ji, di la mosaw, waaye aussi di bokk ak yow tiis bi nga xam ne tey moo dal ci seen kaw, yan seede rek nga mën a joxe ci Aïssatou mi nga xam ne moom moo fi dal di bàyyeekoo?
Aïssata Sankharé sama doom la ju baaxoon ci man, xale bu yaru, xale bu ma déggaloon, demul dikkul, marché sax duñ fa dem, kër gi ak école bi ku leen gis danga dajeek ñoom ñuy jàngi, bit génn duñ ko def. Ku leen gis ci biir kër gi nga leen fekk wala nga gis leen ñuy jàngi, demuñu dikkuñu. Ndogal nag bu ñëwee rek ñëw na, waaye demuñu dikkuñu.
Mais naka ngeen yégee tiis bi nga xam ne moo dal ci seen kaw, kenn seen doom daal dinay lab ca place bu Malibu?
Tiis bi dañoo xëy àjjuma bi, mu ne day jàngi, ànd ak ay moromam dem école. Biñ demee école fa la ñu dajaloo ñoom ñëpp dem ci plage bi, ndeke jànguñu, ñu dem plage ñoom ñëpp di sangu. Ñu toog ba ay 2 heures, heure wàcc jot, ma gis na ñëwul, te vendredi da daan teel a wàcc. Ma gis na ñëwul, maa ngi tëdd fii naa sama yaram da koo yëg. Ma tëdd di tourné ko tourné waat ba ñu pare añ añ, Aïssata ñëwul. Ma ne rakk ji na jël palaat bi dugal ko noonu ci frigo bi ba mu ñëw, bu ñëwee mu añ. Nees tuuti ñu woo mag gi téléphone ci numéro daa di mu wuyu, mu ne parent Aïssata Sankharé la ñu soxla école, nañ ñëw léegi wuyu si. Day na ah, lu xew, mbaa jàmm? Ñu ne ko jàmm la rek. Mën a bërët fu ma tëdd ni daal di jóg. Ndey na ma loolu la ñu wax, ma ne ko man kay dégg naa, kon xaaral ma dem école. May dem si yoon bi, maa ngi naan man maa ngi dem, mais Aïssata lu tax ñu woote si numéro ndey te man sama numéro mi ngi ak ñoom, ndax damay wootante ak ñoom, damay dem école tout le temps. Kon xam naa ne am na lu mu def wala mu bañ a woote sama numéro, joxe sama numéro, mu jox numéro ndey. Ndeke ñoom dañoo am groupe WhatsApp boo xam ne ku yorul téléphone dangay xool téléphone bu am seen kër rek nga boole ko si. Xam naa looloo tax ñu yor numéro Ndey Anta bi. Ma demee école, yéeg si direction bi laajte, ñu ne ma xale yi ñu ngi plage, demal di nga leen fa fekk ak directeur bi. Naka laay génn di dem si saa si, man ma jaxasoo, xamatuma sax yoon bi, mënatuma sax dox bu baax. May dox di laajte, ñu naan ma ñu ngi fee, ñu ngi fee. Ma njëkk a dajeek benn groupe seen waa classe yi, kenn koo xam ne dañ ko lëng ñaari côté yépp. Ñu daje, mu may xool mais jooyul, wala bu doon jooy it daf maa gis noppi ndax ragal. Mais yépp maa ngi takk sama fit rek continuer. Ma continuer doxaat tuuti, gisaat beneen groupe, groupe, groupe di yomb. Ma dégg ci ay xale ñu naan dafa am ñetti xale yu jigéen yu lab. Ma ne ñetti xale yu jigéen yu lab, bu dee ñetti xale yu jigéen lañu wax rek, kon Aïssata Sankharé ci la bokk rek. Ma daal na det toog noonu ci suuf, mënatumaa dox, samay tànk bañ. Boobu waxuñu, dégguma turam, xaw ma man dañoo wax subitement rek. Ma ni sama yaram def fan yooyu yëpp jóguma, damay tëdd di jóg, di tëdd di jóg, sama yaram bi diis. Ma daal di retourner noonu, man danaa dellu école rek xaar ba gën a am lu leer. Mais daal sama xol ñaaw na torop. Ni may dox noonu di dox ndànk ndànk dem si yoon bi, dégg benn yeneen waa classe am nekk si ginnaaw naan diw dina dof, woy Sankharé nax Sankharé Sankharé. Ma ne ah, Sankharé boobu de Aïssata la, sama xalaat du ma nax. Nii laa ko yëgee, nii laa ko yëgee. Ma am déception lool, sama doom ji nax ma, nax na ma, bett na ma, wor na ma. Waaye lii la Yàlla dogal, ku dul may sa bopp loo am rek da ngay jël ko. Sant Yàlla suñu borom bu baax, xam ne fii la yemale woon dundam. 2009 la, 2009 war na am 15 ans dugg 16 ans am. Cinquième la doon def, cinquième.
Non, non, daawul dem fenn. Wàccee rek ñibbisi na, wax dëgg Yàlla. Daawul dem fenn. Déggoo maa ngi la naan heure wàccam dafa paase woon keroog te musu ko def. Saay buy xëy dama ko naan ban heure nga wàcc, mu ne ma telle heure, telle heure laay dugg, telle heure laay wàcc. Léegi heure boobu bu paasee même 15 minutes daf may jaaxal. Fu ñu mës a jàngi damay jaabante seen heure bu jàllee 15 minutes damay jóg sol sama dàll dem seeti ji leen. Seen école ñëpp a ma xam, seen surveillant yi yëpp depuis primaire ba léegi. Ki ko yoroon CM2 école privée ñoom léegi lañ fi jóge, ñoom ñëpp ak seen waa classe yi. Loolu la ma njëkk a wax, fu ma toll damay dem école, damay woote, damay dem, damay woote. Même bu année boobu jàllee sax day fekk ma am relation ak seen maître wala seen ki leen yore. Loolu moom ñëpp a ma ko xamee, dañ may sax reetaan naan ma aw ma sago ci xale yi. Waaye lii la Yàlla dogal, lii la Yàlla dogal, kenn mënu si dara.
Mais bi nga demee ba mu wër la que ne Aïssata ci la daal di bokk en tant que yaay, en tant que koo xamante ne aussi bi mu nekkee liir lañ ko jël teg ko ci sa loxo, tey mu demee ci domaine bi, lan nga yëg ci sa xol?
Li may yëg mënuma wax sax li may yëg ba léegi. Affaire yi man pour man sax amul, pour man sax amul. Li nit ñiy wax ak jooyoo yeeg li muy metti yëpp, parce que bi yëf yi amee ñoom ñaari dañoo génn ci saa si. Aïssata moom après dafa mujjee génn, ñu dem fu nekk di ko recherche ba ay 11 heures ci guddi lañ ñu woo fi ne ñu gis nañ ko Dalal Jàmm. Sama rakk bu góor bi ma doon woo ne ma gis nañ ko, appel vidéo la def, ñi koy xool ni mu tëdd ci morgue Dalal Jàmm bi. Ci laay soog a gëm ne moom la, mais man ba tey maa ngi doon yaakaar ne dara jotu ko. Kon daal gëmuma ko woon sax, gëmuma ko woon, Yàlla xam na gëmuma ko. Ci laa ko gis mu tëdd, laaxi sant Yàlla. Li ma yëg rëy na, diis na, mettit rek laa yëg, ndax sama doom bi séentuwuma woon lii ci moom. Bëggoon doog ba di ko làggal laa bëggoon, waaye yaakaaruma woon lii. Ma yeewoon xaaja guddi sax wax ma ko duma ko gëm. Ndar ki yenn bi fu ma toll loolu laa doon wax, su ma dundee ba làggal sama doom ji. Yàlla di Ay gën a góorgóorlu te gouvernement bi tamit dimbali ñu ci suñu doom yi, gën a jël seen matuwaay ci plage yi, parce que li muy yóbbu bari na.
Masa masa.
At bu jot ñu naan daaw a ëpp, ren a ëpp, at bu jot metti na torop. Yar sa doom ba am ci yaakaar metti na, metti na, ndax dangay yar defar ba mu baax, génn ci biti mel neneen. Ñépp yemuñu. Man sama doom ku ne xam ne yar naa ko fii sama koñ, boo génnee rek xale bu ndaw sax boo ko laajee Fanta ak waa këram yi mu wax la ci. Ragaluma loolu. Sama waa kër xamuñu sax mbedd mi, ku leen gis danga leen fekk ci biir kër gi. Wóor na Yàlla bëgguma dara ndax ñoom. Affaire yi daf ma bett, daf ma bett. Sama doom bi daf ma nax, daf ma nax torop. Lii bu nu ma ko fàtte ci àddina.
Mbokk yi, mu ngi noonu. Lii mooy kàddu yi nga xam ne tey jii andi nañ leen ko ci seen fait divers. Waaye itam nag masawu leen bu baax a baax ñoom waajur yi, ndax nag neexul ci xol sa doom xëy jàngee ñu ne la génn àdduna, loolu moom dara gënu ko métti. Waaye nag peut-être loolu moo neex Yàlla, ndax di moom bu waree ñëw rek dafay ñëw, mbokk yi, kenn mënu ki dara. Kon daal lii moo nekkoon tey la nga xamante ne rek moom moo di seen ay fait divers ak seen revue de presse. Juste itam nag pour vous rappeler que mën ngeen di woy di envoyer seen ay fait divers ak seen maanaam information yi ngeen bëgg ñu jàllale leen ko, ak itam sax lu jëm ci itam nag jokkoo ak ñun ci itam nag doxalin émission bi ci 77 618 62 08, 77 618 62 08. Boobu moom ku ci message incha Allahu taala di ñu jot directement.
Wala 75 525 52 16, wala 77 531 25 79. Yooyu yëpp daal nag nekk ay jokkuwaay yoo nga xam ne tey jii kat mbokk yi, bu ngeen ci jaaree incha allahu taala di ngeen ñu dégg en direct. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan te fu waay nekk nag ci biir réew mi, nuyu leen bu baax a baax. Waaye nag mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax ci cas bi nga xamante ni teg nañ ko démb. Démb macha allah li ñu woo ci ay nit bëri nañ loolu ngir jàppale xale bu jigéen boobee macha allah. Waaye nag yéen ñëpp macha allah seen yéene ak seen yéene mat na, ndax nag dañuy jaajëfal bu baax a baax rek nga xamante ni nag moom moo di saltige Mbay Njoon. Waaw, moom nag ndeysaan di ko yàlla baaxal wooñu nañu daal mbir mi itam incha allahu taala lépp lu ci waay mën det dina ko doxal incha allah. Te nag moom itam bu yeboo rek képp kenn ci yéen daal bàyyi ko xel, ndax daal am nañu yaakaar ne daal moom tey jii lu bëri bëri ci nit yi ñu ngi koy tawat ndeysaan, moom amaana bu ngeen jaaree ci moom yàlla dina ko saafara. Kon moom saltige Mbay Njoon di ko nuyu bu baax a baax. Njoon kaane dina ma ree waaye daal xam leen daal moom daal nangu naa nag moom mu nekk buuru tukulóor yi macha allah, ndax mbaax gi nga xamante ni wan nañu ko itam xam nga rek pare pour jàppale doomu aadama yi, ndax moom nee na bëri waa na nag ay jàngoro yoo xam ne tey jii kat nit ñi ñu ngi koy fayeeku wala ñu ko fayeeku. Waaw, ci itam nag maamun yi te nag maamun da nga ñaan yàlla rek yàlla mooy nangu. Kon nag yow mi ñaan yàlla yàlla nangu, kon waroo ci fayeeku yenn fayeeku yi macha allah. Thierno Seydou Nourou itam nag moom itam kan di ku baax itam tamit macha allah def na ci ay jéego, waaye daal yàlla motali na seen yéene yéen ñëpp macha allah. Kon saltige Mbay Njoon moom daal ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi, comme ni ñu koy defee bis bu nekk itam rek nuyu bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel ci émission bi, ziar bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax moom njabootam yëpp macha allah. Alaaj Mamour Mbaye ziar leen bu baax a baax macha allah. Noonu itam nag laay nuyoo sama papa Alaaj Cheikh Thiam, ziar ko bu baax a baax macha allah, nuyu ko jox ko wàccuwaayam moom itam ak njabootam yëpp nag macha allah. Soxna si di ko ziar bu baax a baax Serigne As Diop ba Serigne Moussa Sy Al Amin moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Alaaj Ibrahima Guèye di ko masaw bu baax a baax ci itam nag la nga xamante nag moom moo dal seen kaw di tiis bi di faatu gorom boobee ne di soxna Maram. Moom nag néewam incha allahu taala dina agsi alxamis bi ñu jëm ci fajar macha allah. Alxamis ci fajar lay agsi, ñu yóbbu ko Touba rob ko fa, waaye itam sax lépp daal ci bis bi lañ koy yemale Parcelles Assainies unité 22 lañ koy ñaanale incha allahu taala. Kon daal mbokk yi mu ngi noonu ñi doon xaar information boobu itam daal Alaaji Ibrahima Guèye daal dina ci andi ay leeral ci la nga xam te nag moom moo jëm ci loolu. Waaye nag mbokk itam nag nuyu bu baax a baax Oustaz Medoune Diop di Oustaz diaspora bi, ziar ko bu baax a baax itam nag di ko yàlla baaxal di dimbali lu bëree bëri nag ña nga xam te itam daal ñoom ñooy itam nag ñi nekk ci diaspora bi ci xam-xam ak itam nag ci ñaan macha allah. Ziar ko bu baax a baax moom itam, nuyu bu baax a baax itam nag jaata Clarisse sama jigéenu bopp moom itam sama bopp maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Sama papa kii sama papa Kevin Messé moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax itam di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Thierno Seydou Nourou moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Ndakaaru Ndiaye. Ibrahima Diop Espagne maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alaaj Mamadou Soumaré sama papa moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak jaam tukulóor. Jaam tukulóor nag xam naa ne temps yi xam naa ne peut-être xam naa ne daal képp moo wàññeeku moo tax dégguma ko fenn, ndax moom xam naa ne daal temps yi moom raar na ma trop, waaye yàlla baax na macha allah. Mansour Ndione Kaana moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak itam Pape Sène sama waa ji Aminata Dieng maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Moussa Diop yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Abdoulaye Diop Italie yow itam maa ngi lay ziar. Boubacar Diallo maa ngi lay ziar. Kumba Kane yow itam maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Bu Babacar Diop yow itam maa ngi lay bégg bu wér macha allah. Bilal Sey yow itam maa ngi lay bégg bu baax a baax a baax macha allah, maa ngi lay kontaanee bu wér macha allah. Modou Samb maa ngi lay ziar yow itam, yaag soxna Oumy Mbodj yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Maodo Anne sama doom baay maa ngi leen ziar bu baax macha allah. Serigne Dame Silla maa ngi lay ziar. Sada Sarr yow itam bégg naa lool. Xaaj Ibrahima depuis Suède maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Xaaj Ismaïla maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Fatou Bintou Ndiaye maa ngi lay ziar. Ndey Diallo sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Tidiane Mané maa ngi lay béggee bu wér yow itam. Koumba Diop maa ngi lay ziar depuis Nord Foire. Ibrahima Mbodj Suède. Jeene bu Mbaalo yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Alassane Gakou ak Saliou yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Ak Ibrahima Thiam, waaw Ibrahima Thiam yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. El Hadj Kayre yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Boubacar Sow, Mbaye Diassé yow itam maa ngi lay nuyu bu wér macha allah. Modou Habib Seck yow itam maa ngi lay nuyu bu baax. Ak itam tamit Modou Ngom depuis Portugal maa ngi koy ziar bu baax a baax. Serigne Badou Sylla, Ousseynou Diagana ak Amadou Demba Ndiaye, yéen ñëpp daal mbokk yi fu waay nekk daal xam leen ni que ñun ak yéen de bis bu nekk, ndax nag ni ngeen ñuy bàyyi xel xam leen ni que ñun itam noonu la ngeen di bàyyi xel, ndax nag nit ki ku ko yëg rek la xam macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Ali Thiam moom Bokk ci ñi nga xamante ne nag bis bu nekk dañuy ànd ak ñun ci commentaire yi, dañuy ànd ak ñun itam nag ci itam joxe la nga xamante ni moom moo di seen gis-gis ci mbir mi. Ah, itam nag Aïssatou Sy, sama jigéen bopp, moom itam depuis Lyon, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama yaay Aminata Diop, moom itam depuis Paris, maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah, maa ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax itam nag nga xamante ni nag moom mooy Jaaretu daat depuis Waalo, maa ngi koy ziar. Las depuis Marseille, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Madetu Kan, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Moustapha Fall, ah, si 67 89, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Bintu Mané, maa ngi lay nuyu bu wér. Seydina Omar 06 05, maa ngi lay ziar bu wér yow itam. Sidi Diop 60 59, maa ngi lay ziar yow itam, maa ngi lay ziar bu wér, merci beaucoup. Awa Xunachir, yow itam maa ngi lay bëgg bu wér, waaw, maa ngi lay bëgg bu wér, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax ka nga xamante ni nag moom moo di Ousmane Diop 41 10, maa ngi lay bëgg. Pape Sow, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Mame Fatim Bey, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, merci beaucoup. Aminata Dieng, maa ngi lay ziar. Ali Thiam, Babacar 26 52, yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Laxaat Diop, sama waa ji, maa ngi lay nuyu bu wér itam, macha Allah. Cheikh Dieye, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Modou Fall depuis Turquie, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kumba Kan, maa ngi lay bëggee bu wér. Awa Ndaw, yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Amadou Dieng, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Valérie Diatta, ah, yaak Adeline Diatta, maa ngi lay nuyu bu wér, macha Allah, bëgg naa leen lool. Jaare Jeeju, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, macha Allah. Yow itam bu baax a baax. Babacar Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Jaare Jeeju, yow itam maa ngi lay ziar. Kasumay ak kii Wade Khalifa la, maa ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax. Souleymane Camara, maa ngi lay bëgg bu wér. Ibrahima Sey ak Ibrahima Dia, sama jarbaat, maa ngi lay ziar bu baax a baax ak Ibrahima Ba, merci beaucoup, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Oumou Sy, sama jigéenu bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ah, di nuyu itam bu baax a baax Pape Cissé Pape, maa ngi lay bëgg bu wér, ak Bourama Gassama. Fu waaye nekk daal ci biir réew, mbokk yi, xam ne que nuyu nañ leen, jox leen suñu loxoy xol. Lii moo nekkoon te nag la nga xamante ni moom mooy seen fait divers du jour. Waaye nag mbokk yi, encore une fois remercier waat bu baax a baax Saltige Mbaye Dione, nga xamante ni nag ndeysaan moom nee na ma daal léegi zaaru itam nag jafe-jafe yi daal waratuñ cee ñàkk xaalis lu bëri bëri. Kon daal mbokk yi, na ngeen ko bàyyi xel, moom Saltige Mbaye Dione taxaw temm nag ngir itam nag képp kenn ci yéen ko am loo xamante ni daal tey jii jaaxal na ko, bu jaaree ci ñun, incha Allahu taala daañu ko boole moom. Ndax nag wax dëgg fa Yàlla, ay preuve yu bëree bëri la teg suñu loxo ci ay nit yu nga xamante ni kat tey jii amoon maanaam dañoo ñàkkoon yaakaar, ñu war leen laaj xaalis bu bëree bëri, ah, lu mel ni ay diabète, ay cancer, yooyu yëpp daal, macha Allah, Yàlla may na ko ci. Kon mbokk yi, yéen itam ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax di Saltige Mbaye Ndione. Moom nag sama jaam la, waaye nag xam naa ne moom nangu naa mu nekk sama buur, macha Allah. Ziar ko bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax équipe technique Thiès Info bi yëpp nag, bàyyiwuñ kenn, jiital ko nag ci directeur bi di Selfi, moom itam nga xam te ne nag ndeysaan dañuy naan nag kër bu baaxee rek borom kër gaa baax, ndax nag moom mooy suñu kilifa ci kër gi. Ndax nag tey ji am na lu nga xam te ne nag dañuy naan lu bëree bëri ci moom la, ci ay cas yu bëree bëri yu fiy jaar, dañ koy jàllale ngi te nag fexe daal ba jàppalante ñu ñëpp, ndax ñu ñëpp benn lañ, macha Allah, mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse, ànd ko Thierno Aboubacar Anne. Di leen fàttali bu baax a baax nag, mën ngeen ñoo envoyé seen ay fait divers ci 77 618 62 08. Waaye itam nag ku ñu bëgg itam nag jot ci itam nag ay soxla yu mel nii daal, bu ngeen ñu itam nag message yi di ngeen ñu jot, incha Allah. Mbokk yi nag, fu ñu ko tëjee bis bu nekk rek nañ ko ànd ak yéen, moo di yóbbalu bis bi, moo di dafa am benn borom xam-xam bu ne: "Il est dur d'échouer, mais il est pire de n'avoir jamais tenté de réussir." Am na ñu nga xamante ne nag, macha Allah, dañuy échouer, toog yaakaar ni nag ñoom seen aduna yàqu na, ba yaakaar daal ñoom ils sont foutus. Waaye daal li gën a itam nag métti rek moo di nga toog nga ne man échoué naa, sans autant nga jug relever waat, fas yéene dem ci yoonu réussir. Kon nag bul toog rek ne daal yow dangaa échec, banque sa loxo, loolu dafa metti. Waaye daal li gën a pire nag moo di nga toog banque sa loxo, nga ne daal man échec naa pare, duma jugaat. Te nag àdduna maanaam reenu garab la goo xamante ni daal kenn xamul fan lay tàbbee. Kon daal mbokk yi, nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax. Loolu itam nag nekk yóbbal bu nga xamante ni tey jii moom lañu andi woon pour baaxee leen ko, mag ñi di ko wax saa su nekk rek, mbokk yi.